Moi, j'ai jamais vu former un soldat, armer le soldat, l'envoyer en mission et lui demander de ne pas riposter au tir. Musuma gis lu ni mel. Nga jàngal soldat bi, former ko ba mu apte, nga armé ko, yebal ko mission, ne ko au cas où ñu lay dóor ay rafale, bul riposter, dencal sa arme. Amuloo soldat, kooku du soldat. Wala yéene woo soldat boobu mu def résultat wala mu def la nga ko yónni. C'est ça la réalité. Su ma ko méngalee ak mbiru Ousmane Sonko, mu ngi mel ni quelqu'un boo xam ne il s'est sacrifié dundam yépp, parce que bakkanu Ousmane Sonko xejoon na ci li xew fii ci réew mi. Hein, qu'on se dise la vérité, bakkanam xejoon na ci. Su ma ko méngalee, mu ngi mel ni Ousmane Sonko, il s'est sacrifié pour le Sénégal, parce que Ousmane Sonko, ban yitte la ko war a amal mu xëccu ak jaar-jaar bi ni mu méttee, mission bi ni mu naxare yépp, ah mu dem benn ciix ci lim doon yóotu pour développer le pays, pour jaar, pour teg yoon wi ci fi mu war a tegu. Alors muy ñaan Yàlla bum ko fa teg wala bum sotti. Ousmane Sonko ci mission la nekk. Mission bi mooy récupérer Sénégal. Def na ko, récupérer na ko, war ko teg ci yoon wi, Sénégalais yëpp jëriñu, ñëpp nekk à l'aise. Ñu wëlbateku ne loolu warul am. Loolu boo ko méngalee, loolu lay niru. Ousmane Sonko kat, comme xeex na ba pour suñu njëriñ ñun Sénégalais yi, waaye jaratu ko. Gis naa sax ñu naan génn nañ ndax dañoo sent woon lii sottiwul. Ay ñoo xam ne nii ñoom, ndeysaan, dama leen yërëm sax quoi. Bugguma sax di wax seen wax, parce que wax duñ wax waxi nit quoi. Gis nga, nit dafay am ngëm-ngëm ak pas-pas. Wallahi azim, ngëm-ngëm ak pas-pas, loolu mooy nit. Mais yow daal la Ousmane Sonko waxoon, Ousmane Sonko daal, man macha Allah quoi, dafa mel ni koo xam ne dafay liir ci mémoire u sénégalais yi. Mu taxaw ci mitin ba ne ku ci yaakaar ne dañu falu pour seddoo, da ngay nax sa bopp. Pàccoo wuñ, seddoo wuñ, dañu bëgg a doxal réew mi, jëmale réew mi kanam pour sénégalais yi nekk ci jàmm. Tey ñi ma gis ñuy rocceeku yëpp mooy ñi yaakaaroon ne pàccoo dafa am fii. Pàccoo amatu fi. Incha Allah réew mi day tegu ci yoon, day jaar fi mu war a jaar, ba ki nga xam ne mu ngi fa gën a sori ci réew mi sax xam ne ci réew mi la dëkk. Loolu mooy xeexu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, te loolu moo war a am. Man de dama ne Ousmane Sonko, bu fekkoon ne mun nañ ko jox mission, mun nañ ko jox loo xam ne du falu, duñ ko fal sax ministre, du doon premier ministre, du yor benn ndombol tànk, waaye dañ koy fal koo xam ne dafay doxal lam daan wax lay doxal, incha Allah dina ko doxal. Même bu occupé wuloon benn poste, s'il n'était même pas un premier ministre, li ko ñoroon dina ko doxal. Ce qui veut tout simplement dire que poste premier ministre këfu ko, poste président këfu ko, parce que bu ko këfoon kon ni kon rocceeku na ba mu mënulee dem élection, ni kon rocceeku na taxawi fële, ni ko Macky Sall defe woon ci Amadou Ba, rocceeku taxawu fële, parce que yéenewul kenn dem. Loolu nag nekkul ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ni mu jàppee ñëpp la jàppe, ni mu jàppee boppam la jàppe ñëpp. Moo tax mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye, ñu fal ko président de la République. Te bu joxoñoon keneen nit, noonu lañ koy defee. Kon dara këfu ko. Duma dem waaye keneen du dem, loolu nekkul ci moom. Moo tax su ma déggee ñu ne li muy waxee, il a lan, xaw ma naka, il a perdu les pédales, xaw ma nuñ koy waxee. Ban pédale?
Da ngeen ko poser ay question, mu tontu leen ci ni mu, chacun a sa manière de répondre aux questions, wala ku ne ak na muy waxe, ku ne ak na la Yàlla binde. Ousmane Sonko, ba ma ko déggee muy wax ak léegi, nii lay waxe. Ba ma ko déggee muy wax ak ñii muy waxal, noonu la daan waxeek ñoom. Nii muy waxeek ñoom, noonu la daan waxeek ñoom, changé wul. Te sax on ne peut pas traiter un voleur comme un roi. Fan ngeen mus a gis ñuy traiter un voleur comme buur, di ko tatagal ayoon ne mais amul fan. Un voleur est traité comme un voleur. Un voleur doit être traité comme un voleur. Du leneen, amul leneen. Sàcc sàcc la. Ki sàcc saaku pombiteer ak saaku soble ak ki sàcc milliard, ñoom ñaar ñëpp ay sàcc lañ. Alors ban raison moo war a tax ñu du leen mbuutu mbaay wala ñu leen di ayoo nen ngeen sax di oser dellu si naan waaw, réew mi de dafa naqari, ceeb seer na, diwlin seer na. Rusukaay, gis nga li rus ci ñoom dafa varié. Lii rus ci ñoom, gàcce, liy def nit mu am gàcce wala kersa, dafa périmé wala mu varié wala sax asib laal ko mu yàqu. Amatuñ rusukaay. Avec tout ce que vous avez fait pour mettre le pays en chaos, lépp li ngeen def yépp, yàq réew mi ba daaneel réew mi, ñëpp nekk ci ay difficulté, secteur yëpp di sooxe, ngeen oser revenir naan réew mi dafa métti. Ñi nga xam ne seen bopp yi nekkul ci ñoom, les cons cons, ñi nga xam ne ay cons lañ leen mën a tudde, di ànd ak yéen naan dañ leen di défendre wala dañ leen di pousser à ce que wala ñuy valider sax li ngeen di wax. Ousmane Sonko, ni muy waxe noonu la war a waxe, warul waxe neneen nu dul ni muy waxe. Rax ci dolli sax, lépp lu ñuy wax ci seen kaw lay dal, parce que bu ñuy xas te jamono ji ñoom la ñuy xas, moo Bassirou Diomaye Faye. Bu ñuy traité de tous les noms d'oiseaux, ñoom lañ koy traité. Bu ñuy wax luñ warta wax, ñoom lañ koy wax, parce que ñoom ñoo jiite, ñoom lañ fal. Alors que salopard yi yàq réew mi ñu ngi toog di nekk à l'aise, di jaabante ka dem ak a ñëw. Muy lu warutoon am. Ñii waruñu woon am sax liberté. Dañ leen waroon jàppandoon kirtim, ne leen fii kenn du fi bouger met, kuñ ci convoqué doo ñibbi, toogal na le, il faut sortir l'argent du pays, génne leen xaalisu réew mi, sinon du ngeen am jàmm ci réew mi, parce que mënuñoo nangu réew ne ci coono, ay nit, ay sagari nit yor ay milliards ci seeni gafaka. Ça n'aura pas lieu. Loolu moo war a doon traité bi ñu leen war a traité, mais du ay tatagal, neexal ak ay ayoo ne nekk yooyu mënul nekk. Loolu mënul nekk, wallahi lazim, loolu du nekk. Ngeen tumurankeloo réew mi ba pare bëgg a ànd ak waa réew mi di jàmbat. Non mais c'est du jamais vu. Loolu kenn musu ko gis. Man de musuma gis lu ni mel. Naan ni muy waxee Ousmane Sonko, il a perdu les pédales. Ousmane Sonko kooku di wax noonu, moom lañ fi fal ministre, muy jubilé mook ay mbokkam, naan dañ ñu daan sédd, waaye léegi bokk nañ ci ñuy séddale quoi. Ñoom daal séddoog séddale rek mooy seen yitte quoi. Mais c'est plus que grave. Ak ñi nga xam ne duñ dara, ay plus fort reste rek la ñuy faloo, ñi nga xam ne ay suppléant rek, ku munta ñëw, ku feebar wala ku dee, ñu jël sa poste, muy Abdou Mbow kirike boobu nga xam ne xaw ma kirike la, xaw ma lu mu doon. Kooku moom gis Ousmane Sonko ak gis butit yi la yemale. Kooku buñ ko nee, buñ la nee ku gën a bañ Abdou Ousmane Sonko ci àdduna, neel Abdou Mbow ak Moustapha Diakhaté. Bugguñ ko gis, mais saa su ne incha Allah da ngeen kiy teg, da ngeen koy teg seeni bët. Dara munu leen ko ci moom. Bañ bañ nangu, wax wax noppi. Vous allez fermer vos grandes gueules. Loolu moom dafa leer nañ, yéen ñëpp ay tëj seeni gémmiñ. Yi doon wax yëpp dinañ noppi, parce que Sénégal day jëm kanam te incha Allah Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ñoo ak l'ensemble du gouvernement, ay kàngam yi ñu fal ñoo koy jëmale kanam incha Allah.
Kat yi jëriñu, waxkat yi.